Lañ koy jaay.
Ah, maa moom contact nañ, moo tax ma xam ko.
Waaw.
Contact nañ, ah waaw, contact nañ quoi.
Ok.
Ba ci tafsir rek, bëri rek lay def tafsir.
Tafsir, waaw.
Waaw, tafsir tamit bëri rek lay def, gars yi ñoo mun bëri de.
Ok, dinañ ñëwaat léegi ci seen combat yi, dinañ ñëw ndax bëggante ngeen. Waaye nag dafa am vidéo boo xamante ni yéen waa Parcelles yéen a ko yor, da Tapha Tine mi ngi koy laaj. Digganteem ak Franc fi ñu xeexoon, vidéo bi gis nga ko fi ñu doon kii.
Man gisuma vidéo bi.
Laaj ko Matar, yow bi nga déggee coono moom Matar laaj ko.
Loolu de isa nekkul démb laa ko dégg, man démb laa ko dégg, gisuma vidéo bi de wax dëgg. Mais le combat bi taxaw na baax, dañu ñaan Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm rek. Franc bu ko jàppee da koy daan de toute façon. Ah oui.
Franc bu jàppee Tapha Tine da koy daan, ak Tapha Tine li mu wax fi nit mbugal na ko ci kii.
Non, fu mu ko jàpp da koy daan.
Classe bi fee mantis.
Non, fu mu ko jàpp da koy daan incha Allah.
Fan nga ko teg?
Ah, ci man xam naa Franc quoi, mais xam naa ko, xam naa ne nekk ci moom aussi, mais foofu rek laa ko teg, tegu moo fenn, ci làmb rek laa ko
Mais lan la ëpp Tapha Tine ba nga jàpp ne bu ko jàppee daf koy daan?
Xam man Tapha Tine seeraan rek laa am, waaw, Tapha Tine laa Waaw, mais Franc sur ko ëpp ko dafa tax nga mën ko.
moo ëpp, moo sut.
Waaye loolu dara ci làmb.
Anaconda, li kii wax da nga koy dëggal. Franc moo mën Tapha Tine.
Foofu gëm naa combat Tapha Tine kii Franc bi ma si gën a yomb si lu ma jàpp.
Waaw, mais loolu man sax wax dëgg Yàlla laaj leen loolu, waruma leen koo laaj parce que mun leen nekk.
Non, waxewuñ far de.
Ah.
Waxewuñ far de.
Waaw, loolu ñeneen ak ñeneen ñu dul doomu Parcelle sax loolu lañ lay wax.
Affaire de far de. Waaw, façon bëre yu Franc yor dafay sonal ci kaw luuri quoi.
Waaw, mais bëre bëre la, dañu ñoom Tapha Tine neen dañu bëre mu mbugal ko. MMA fee Mantis ci Matar.
Loolu moom yaakaar naa jaratul werante quoi, comme combat taxaw na te si bés lañ jëm incha Allah. Loolu après dina leer.
Ah.
Yàgg yàgg dinañ laale instant bi kay. Jaratul werante, vidéo yi mën na bañ a génn sax, dinañ am ay vidéo réel direct gars yi.
Waaw, foofu moom YouTube la koy génnee moom. Foofu moom kenn du laaj vidéo bi fu mu toll.
Noonu la demee.
Youssou Ndour, gëm ñii li ñu wax yow gëm nga ko wala bu dee waxi far far loolu?
Non, làmb la, ku ne mën na daan sa morom. Waaw, Tapha Tine daa jël avance pour daan ko. Franc jël ko pour daan ko. Làmb la rek, làmb moom kenn mënagul wax dara te àggugul te ñëwagul tamit. Buñ ci jógee nag, ku si nekk mën nga toog werante. Mais lu ñëwagul moom jarul wax.
Làmb ñëwagul daal pour yow kenn du ko bëree.
Ah, loolu mënul ne faa nga jógee làmb ja baaxul. Loolu mag ñi wax.
Mais boo gisee Tapha Tine ak engagement yi mu jël nii, mel ni moom dafa mel ni dafa am envie jàkkaarloog Franc écrasé ko, parce que ni ma ko gisee mu wax, man Tapha Tine bu décidé laa gis ni ah.
Parce que Tapha Tine dafa jógee si défaite.
Waaw.
Àdduna bi yëpp di maam tamit Franc tamit bu muy bëree, mën na bañ a arrangé.
Mën na bañ a arrangé kan?
Tapha Tine xam nga. Mais làmb la rek. Que le meilleur gagne.
Da nga jàpp ne Franc yor na lu arrangé wul Tapha Tine?
Ku si nekk yor na lu arrangé wul moroomam.
Tapha Tine am na lu mu yor.
Tapha Tine day taxaw day xeex.
Waaw.
Franc day song. Kon ku si nekk na xool li nga mënee rek nga def ko.
Buuba, waxi Tapha Tine ji noo ko gisee ak noo ko déggee yow?
Ay Tapha Tine làmb la rek. Waaw, làmb la de. Ku si jum daanu de.
Ah.
Ku jàpp ne yaa mën nax nga sa bopp de. Waaw.
Ku jàpp ni sa mbër man nag?
Waaw, kenn ku ne mun nga jàpp, man su doon sama mbër dama naan moo mën de. Loolu ko laay taxawee, waaw, moo mën laay taxawee.
Maanaam bu doon général da nga naan moo mën.
Waaw, dama naan moo mën de. Waaw, waaye ma gis ni ñoom ñaar làmb la de, Tapha Tine moom daa taxaw dëgër fu mu ne nii de. Waaw, daa décidé de.
Ah.
Décidé si combat bi.
Ok, loolu am na solo. Comme ni ma ko waxee rek, ñoom ñëpp ku ci nekk am na ay jaloore yoo xamante ne def nga ko ci làmb. Ku mel ni Anaconda mi ren def na deux combats, deux victoires. Daan nga Marley, daan nga ki nga xamante ne moom mooy Mame Balla 13 avril. Dafa mel ne sa diggante ak Marley nag nekk na combat boo xamante ne dugal na la ci làmb carrément carrément, parce que combat bi mu taxaw kenn amul woon ceew yaakaar. Su combat taxawee ñëpp ñëpp jàpp ne adversaire bi moo la man, nga ñëw daan ko. Après boo ko daanee loolu nan nga koy dundee?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek. Mais xam nga Yàllaa ñu suturaal rek, may ñun dem suur woowu. Waaw, parce que du suñ njàmbaar, du suñ dara. Di continuer nekk si entraînement yi, xam ne affaire day gën a métti rek. Waaw, loolu ci jàngat.
Loolu nga ci jàngat. Mais doon nga dégg ni adversaire moo la man, mënoo daan Marley, doon nga ko dégg?
Kenn Nanguwul woon moom ku dul père Birame Ndiaye kese. Ñi may àndal ñëpp a bañoon ne ma maar la fa diis, dafa teel.
Père Birahim mi la jëlal.
Père kese moo mën a jëlal. Père sama ñaari combat yi moom mujjee bëree rek yëpp moom mooy jël risque bi dama bëree. Su ma laajtee werante bu bëri quoi, ñii ne bëgguñu, ñii ne bëgg nañ werante, damay dem si père. Père moom laay mujj laaj bu mu wax rek loolu laay def, moo mën a jëlal.
Man la jëlal. Nga jël. Kon Père Birahim maanaam xam na ci Anaconda lu gaa yi xamut.
Waaw.
Xam na say capacité.
Waaw, xam na Man lu bëri moo ko def si man quoi, ak Pape Mor Lo. Ñoom ñaar daal ñoo dul werante ay kii poids lourd la ak léger la, kuñ ma jox dañu naan jël ñoom ñaar.
Kon yow combat boo jël dañ ci waxtaan ak Pape Mor Lo.
Waaw, bu baax sax. Pape nii bu am bu comme saison bi ñu tëjee daf ma naan buñ la waxee diw ak diw ak diw bëreel quoi, daf may wax loolu quoi, si dama conseillé si wàllum ñu ma war a bëreel ak yooyu.
Kon Pape Mor Lo tànn na adversaire yi instant yi nga war a bëre.
Waaw, dañ ciy waxtaan quoi, ñu ngi ciy waxtaan maa ngi
Am na ñu la proposé ne boo déggee ñooñu rek jëlal.
Am na ñu ma proposé ba mu ñëwee fii Sénégal, waaw. Am na ñu ma proposé ne ma bu ñu la waxee ñuy bëreel. Mais père daal mooy dernier kàddu bi moom père. Waaw.
Nga jóge fa bëre ak Mame Balla. Mois d' avril la woon, saison bi des 3 mois presque wala 4 mois presque. Nga waroon man def sa troisième combat, lan moo tax mu jéewul am?
Waaw, sama combat ñu ngi ko doon dox maag Modou Dia, mais après mujjul sotti quoi.
Combat boobu dégg naa ci yow la yàqoo ak
Non, yàquwul man.
Ah.
Wallaahi yàquwul si man.
Combat bi dégg naa ba léegi ñu ngi koy dox, ci yow la yàqoo.
Ba léegi man yàquwul si man.
Non, lan fan la problème bi nekk? Parce que combat bi man dégg naa ne ci yow la yàqoo, démb aussi déggaat naa ne ci yow la yàqoo.
Non, parce que man mosuñu ma, man promoteur woowu ma ko waa ne ma yow kii nu mu tudd yow Modou Dia, wallaahi. Mais damay comme rumeur ñu naan combat bi ñu ngi koy dox ak yooyu rek laa si ama, mais man nit musuma woo ne ma yow Modou Dia. Mais bëri woon na ay coow, ay wax yooyu noonu rek. Bañ jógee sa plateau yi defe naa après si la coow li tàmbali, mais kenn musuma woo di ma wax waxu Modou Dia.
Ba actuellement nii waxuñu ko.
Wallaahi waxuñu ma ko.
Ah, loolu kon foog ñu xoolal ko de, parce que man ni démb wax na ma ne combat
Dama dégg ay ni sax ñu ne Modou Dia combat bi si yow la yàqu, comme yoof bi nii sama yoof
Man démb laa la wax, laa ko dégg démb. Xam nga démb maa ngi bés yaaw ci arène bi, ma dégg ñu ne sa combat ak Modou Dia, yow yaa ne bëggoo Modou Dia.
Non, man mosuma ko wax.
Vraiment comme toog nga fii ni waxoo ko moom, say wax lay jàpp. Sa manager kan la?
As Cissé. Di ko nuyu waale bu baax.
Kon sa manager moo ko bëggul.
As
Kon sa manager moo bëggul combat bi xëy na.
As rek musuma woo man wax ma si làmb jooju man mii. Waaw, te moom mooy dégg. Kenn musuma see wax làmb jooju. Rumeur laa si dégg nii rek.
Ah, kon baax na, loolu leer na nañu. Petit Lo, yow itam ren def nga deux ah.
Yeah, def naa deux combats waaye février ak juin.
Ah.
Yeah.
Kon ren yow ci ñi doon noos nga bokk.
Man.
Noos nga de kon ren.
Noos non.
Waaw.
Noos nga ko gisee.
Mbër bu daanee noos.
Ah, kon yàlla nañu yàgg di noos.
Sa premier combat.
Ak Brise de Mer 2.
Brise de Mer la woon.
Daaw la ñu waroon bëre, après Blessure.
Moo amoon blessure.
Après ñu bëre ko 1er février, ma daan ko. Sama combat maag Siteu bu ànd, ñu proposé ma ko, staff bi nangu, ma jël ko daanaan ko. Boobu léegi maa ngi toog di déglu quoi, dox nañ samay combat, mais mooy loolu, ba léegi amul suite.
Sa ñaari combat yi, ban moo ci gën a neex? Sa diggante ak Brise de Mer, sa diggante ak Siteu bu anti? Parce que sa diggante ak Siteu bu anti, gars yi nee nañ bëri am fa combat bi.
Ah, bëre amu fa.
11 secondes. Wala moo ko 8.
8 secondes, 8 secondes. Bu dee ci bëre, sama combat maag Brise de Mer moo ëpp bëre, moo gën a neex quoi, moo ëpp bëre, ndax boobu bëre nañ gën saako yi ñëwaat, mu jàpp sama tànk, ñu bëri bëri ba gars yëpp ne combat bi neex na quoi. Bu dee bëre, combat boobu moo ëpp bëre, mais bu dee combat bi dañoo jàppante rek mu jeex quoi. Waaw.
Mais victoire bi moo la gën a neex su ma.
Non, man ñaari victoire yëpp wax dëgg benn lañ ci man quoi, amaguma victoire dëgg ci làmb ba nga xamante ne mooy loolu.
Kon amul go victoire boo xamante ne jaaxal na la quoi.
Non, waaw, amaguma victoire bu ma jaaxal ci làmb wax dëgg.
Mais am na ay mbër yooyu rêvé bëri ak ñoom, nga xam ne ñi moom su ma leen daanee.
Ah, comme sama ay morom rek ñi ñuy coow ci làmb, comme samay morom yi ñuy coow ci làmb.
Say morom ñan la ci làmb?
Samay morom yi ñuy coow ci làmb comme ay ñoom Ada Fass, ñoom Liss Ndiago, Pokola, ñoom ñooy samay morom ci làmb, ay car car Daara Fall, ñoom ñëpp suñu ay morom lañ ci làmb. Amaana dañ ma njëkk a bëre rek, te liñ ma njëkkee bëre loolu lañ ma jiitoo rek. Ngay mais ma loolu làmb ngi suñu kanam. Waaw, bu yoon jeexul wax su jeex, ñun ñëpp dinañ bëre incha allah.
Ah, mais ñooñu nag boo bëri ak ñoom da nga am ay adversaire de taille de.
Ah si, man loolu moo ma ciy neex, am adversaire ba nga xam ne dañ naan saa tey Petit Lo am na combat. Waaw, mais pas am combat yi nga xam ne dañ naan ah bu ko Petit Lo jàppee mooy loolu.
Ok.
Waaye dama bëgg combat boo xam ne dañ naan Petit Lo am na combat, mi ngi doog am combat, mais pas am combat boo xam ne dañ naan ah Petit Lo doo koy daan wala Petit Lo moo ko ëpp lii, Petit Lo moo ko ëpp lii. Non, dama bëgg am combat laa bëgg combat bu jànk.